Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak programme yi TFM. Fas yéene ànd ak yéen ci Soir d'info. Soir d'info tey jii ñu am mbégte di ci dalal Thierno Mbengue, mu jiite Association nationale des mareyeurs du Sénégal. Thierno, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias.
Jërëjëf Mouhamed, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu borom kër gi, président Youssou Ndour, vraiment di nuyu mbooleem koo xam yaa ngi Futurs Médias wala nga nekk RFM yëpp, di leen remercier bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xam di leen ko liggéey. Di nuyu nag sama mbokk secteur de la pêche, muy pêcheurs yi ak mareyeurs yi ak transformatrices yi. Vraiment di nuyu Sénégalais yi nga xam ne yëpp, ba ci marché bi ma jógee, muy directeur marché central au poisson, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di nuyu suñu ministre de la pêche muy Fatou Diouf.
Jërëjëf Pierre. Bala ñuy sóobu ci waxtaan wi, dimbali ñu rek ñu am retour fii nii, voilà, comme ça ñu soog a kon door waxtaan wi. Thierno, ni ma ko waxee, yaay président Association nationale des mareyeurs du Sénégal. Ñu dégg lu aju ci ay échange, ay càmbar yoo xamante ne dañ cee nekk di def ngir ñi nga xamante ne dañoo nekk ci seen secteur bi te ñu amoon financement bu bàyyeekoo ci DER, ñu toll ci fay gi. Ñu bëggoon nga expliquer ñu histoire boobu nu mu demee.
Jërëjëf Mohamed. Waaw, xam nga secteur de la pêche bi nga xamee ni 2012 bi le président Macky Sall falo, 2013 bi Boun Abdallah Dionne, yàlla na ko Yàlla yërëm, bi nga xamee ne def na benn conseil ministre fële ci kii Méridien. Ñun dañ ko faa sollicité woon, ñaan ko ni ko ñun day suñu jigéen ñi marché central au poisson yi dañuy am problème, ndax su fajaree dañ leen lebal 30 000, muy usiliers yi nga xam ne ay étranger lañu, su bëccëgee ñu fay ko leen 33 000. Loolu nag moom duggan ci xolam. Bi mu paree mu woote benn réunion présidence. Bi ñu wootee, ñoom Mahmoud Saleh ñëpp ngi foon. Ñu ci la ñuy Yàlla ki ma tiim xam ne ci lañ xalaate DER suur boobu. Ñun dañuy teg benn entrepreneur boo xam ne 5 % rek lañ kii, ñu jàppale jigéen ñi, noonu nañ leen mën a dimbalee. Bi Yàlla dogalee ñu teg ko nag, commencé génne financement bi 2017 lañ ko lancé. 2019 ñu commencé liggéey bi. Bi ñu commencé liggéey bi 2019, vraiment président Macky Sall ci yërmandeem ak yéene secteur bi parce que aussi jàmm, mu ni comme dafa gis ne xale yi dañuy dem ci géej gi, dama leen di jàppale, wutal leen ay camion frigo. Daal ñuy boole ak Pape Amadou Sarr. DER Pape Amadou Sarr, président 100 camions sax la ko waxoon. Yàlla dogal ñu dem ci ministre Omar Gueye boobu moo fi nekk, ñu woo acteur pêche yëpp, ñu waxtaane ko, muy mareyeurs yi. Léegi ñu ne dañu jox 50 camions, 100 camions lañu jox, mais premier tour ñu dañu jox 55 camions.
Premier lot bi quoi.
Waaw, premier lot bi. Premier lot bi mu ñëwee mu nekk 55 camions. Camions yi nag ay problème moo ci am. Problème bi ci am mooy camions yi vraiment, wax dëgg Yàlla, ci yéene boo xam ne président amoon na ko, ndax sax du loo xam ni mareyeurs yi ñoo demoon di ko sàkk wala dara, mais président moo xool rek xam ne comme day jàppale na pêcheurs yi ci wàllu ay moteuru gaal. Muy damay jàppale mareyeurs ci ay matériel ñoom tam ci wàllu camion frigo. Léegi nag camions yi ñëw vraiment ak di camions yoo xam ni vraiment camions yi baaxuñu, parce que benn mooy camions yi fi ne nii boo demee de bi ñuy signé contrat ak DER ak di signé contrat ak BND ak Senbis, dañ ne woon 3 at bu ñu la joxee camion bi fekk 3 at bu dul pneu, du batterie, du moteur, su yàqoo ñoom ñoo koy defar. Mais loolu moom Senbis respecté ci dara. Oto bu panne dañ lay seetaan ak moom. Te fi may wax ni pièce bi amul Sénégal, amul benn oto boo xam ni service après de vente mos nañ koo topp pour ci kii bi. Loolu mooy indi jafe-jafe mareyeurs yi. Ca xam nga oto yi leen ko jox sustu rek, Covid bi ñëw, ñu gaari oto yi. Bi Covid bi jàllee, jën amatul Sénégal. Fi mu ne wax ni tey benn jën da ngay dem Kafountine wala nga dem Saint-Louis wala nga dem Cap Skirring, mën nga gaari oto bi 6 mois, benn oto doo ko chargé.
Très bien. Léegi dafa am ñaari ponk yoo junju. Benn mooy camion bi ñu leen ko joxee, qualité ba ngeen ti doon séntu gisu leen ko ci. Mais bala ñuy egg ci yan problème la camion yi am ba mu indi leen jafe-jafe yi ngeen dund tey, bëggoon nañoo xam par exemple ci yan condition ngeen jot a camion yi. Mareyeur bu nekk wala GIE bu nekk wala région bu nekk dañ fa yóbbu benn camion, ñaata lañ koy fayloo?
Waaw, bi ñu ñëwee dañ ni camion yi dañ koy teg ci organisation professionnelle yi. Parce que fu mel ni organisation bu jiite muy Association nationale des mareyeurs ak bu Djiby Ndiaye général jiite.
Mooy collectif gi.
Ah waaw, ak fédération nationale bi nga xam ne moom la Cheikh Mbacke Faye jiite. Parce que am na beneen boo xam ne mooy naam ci Modou Fall jiite, mais Modou Fall moom dafa ragal ni camion yi dafa seer, moom dafa teel a génn ni moom bokkul. Léegi ñun ñett ñoo ko porté woon. Bi ñu indee camion itam.
Baal ma, camion yi benn bu ne ñaata la leen dikkee?
Parce que bu dee bu mag bi 44 millions lañ ñu ko jaayee, bu ndaw bi 22 millions.
Mais prime sur le marché normalement ñaata la, wala gëstu leen loolu?
Non, bu fekkente ni da nga yor sa xaalis di jënd rek, camion yi mën ko am à 10 millions.
Ah bon?
Waaw.
Man boo yor sa xaalis di jënd, man ko am 10 millions, parce que tey wanaa bii
bi en fait bii jar 22 millions, mën ko am 10 millions.
Mën ko am 10 millions boo yor sa xaalis di jënd.
bi Jar 44 millions aussi day wàññeeku.
Mën nga koo am 20 millions wala 18 millions.
Très bien. Léegi nga ne yéen ñett yéen a porté woon jël.
Ñun ñoo ko porté woon jël ko. Bi ñu ko jëlee itam, dañ ko bi ñu ko indee, dañ ne képp ku bëgg na nga ñëw. Maanaam ñi njëkk na bindu ñëpp ba dugal seen xaalis dañoo ragal retiré seen xaalis. Mais camions yi nekk fi nekk fi, mujj ñi am ñu am takk seen fi rek dem dugal seen xaalis, parce que dem da ngay dugal 2 millions 500 bu dee bu mag bi, bu ndaw bi nga dugal 1 million 500, ñu soog la jox camion. Ñoom ñu dugal, ñu daal di démarré. Bi ñu démarré rek ci la Covid bi ñëw, ñu jël camions yi gaar leen. Yàlla ki ma tiim, am na ñoo ci ñoo xam ne seen oto benn tàngal mëcc ñu ko ci. Am na ci jigéen boo xam ne maa ngi fàttali oto mi ngi marché poisson 3 at, mi ngi fa mu taxaw jóge, parce que dañ ko yeb mu dem daanu si yoon bi. Bi mu daanoo mu ñëw mu panne moteur, moteur bi amul Sénégal, oto fa mu taxaw ba léegi jógu fa. Te li ci daanu ak li ci yàqu ay moteur kenn xamul nan la toll. Ñi ci paanul amuñu lu ñu yàpp, ñu ngi taxaw.
Léegi yéen camion yi DER moo ko jënd jox leen ko, wala yéen a gis camion yi dem DER jëndal leen ko?
DER moo ko jënd, président moo sant DER ni ko pour mu wutal ñu ay camion. DER ni léegi camion yi da koy dem jëndi siin.
Ah, moo dem jëndi ko moom.
Waaw, moom moo dem jëndi ko.
Andi ko.
Indi ko.
Ok.
Moom moo dem jëndi ko, indi ko, jox ñu ko. Même le président Macky Sall bu mu ñëwee jëm ñaa war ñu jox caabi, laaj na ma, mun ma camion yi prix bi leen ko waxee ndax prix bi seerul. Man ko wax dëgg Yàlla prix bi seer na. Man ma ah, lan moo tax na ngeen di ko jël? Man ko am mais ñàkk pexe ak bëgg a liggéey, parce que booba jàpp nañu jën di am, parce que nag bu jën amee lu mu seer seer ñu daan ci génn. Problème bi mooy ñàkk jën ñàkk am. Loolu moo tax oto yi génn ñu ci. Bàyyi bi mooy oto bi qualité bi baaxul, oto yi genn wàll gi yëpp paan nañu.
Ah, mais xam nga oto bu ñu la lebal aussi waroon na am service après vente, parce que loo xam ne dañ la ko lebal.
Service après vente respecté wu nag amul.
Yaa ngi may wax par exemple benn femme boo xam ne ba mu ko jëlee oto bi benn course la def ñëw ba léegi mi ngi mu gaare.
Mi ngi mu gaare sama kër te bari na ci, du ci moom, bari na ci ñoo xam seen moteur dafa paan. Fi nekk dañoo mu jël benn wis def constat, oto yëpp dañu leen def constat, yi panne moteur ak yi daanu yëpp dañu def ay constat. Mais tey daal Mouhamed, li may wax mooy may lancer appel le président de la République muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom lañ dénk der muy Aïda Mbodj. Dama yaakaar ne moom li xew ni ci suuf góoma ni moom Aïda Mbodj yëg na ko, parce que tey jafe-jafe bi nga xam ñu ngi koy dund, parce que tey man defuma droit, mais damay laaj tey est-ce que tam li nga xam ne alal bi nga xam ne état dana koo lebal muy camion frigo, joxu la xaalis de. Tey nañ leer que ni joxuñu nit xaalis, camion lañ la jox. Camion bi nga dem dem mënuloo dem, même bu paanee wala mënoo liggéey nga taxaw, camion bi mi ngi sur place. Tey fi ne bari nañ ba am ñoo xam ne bëgg dem am na benn femme boo xam dañ ko ci arrêté, téye ko.
Ah bon?
Waaw, dañ ko ci téye de.
Ci wàllu
Te fi mu nekk nii dossier yëpp ñoom ne dañ ko yóbbu ci procureur, ñu arrêté ñu. Ñëpp pare nañ pour dem tëddi kaso de, parce que liñ lay laaj ay 10 millions, ay 15 millions, parce que benn oto bu ne ñu ngi doon laaj mois bi 840 000. Waaw, oto bu liggéeyul taxaw benn place, nga ni borom da nga may fay 840, fan la koy jëlee?
Mais xanaa biñ doguma la, biñ leen di jox camion yi, parce que xëy bu ne day ànd ak contrat.
Am nay contrat.
Maa ngi lebal diw, nii la ma koy fay. Li ma koy lebal bu ci lii amee nii ak nii la.
Contrat yi dafa aman service après de vente, aman su wàllu la station sax dafa am maanaam que CPS yoo xam ne oto fu mu ne yooyu yëpp dañ ko ci waxaale ci contrat bi. Ak assurance tout risque, mais benn buñ ci respecté.
Mais lii ñu leen wax par exemple jox leen ay oto, parce que ci biir yi wax ne nga ma dañu leen ne woon camion yi bu dul batterie du pneu ak lan am na yomba limal.
Batterie lañ wax, pneu wala moteur.
Waaw, non, moteur.
Waaw, ñett yooyu daal bu ko paanee.
Waaw.
Yaa koy dépanner sa bopp, mais yeneen yi des yëpp bu ko paanee ñun ñoo la koy dépanner.
Ay Thierno, lu tax ngeen nag xam ngeen ne oto moom moteur mooy oto.
Waaw, mais loolu bu ñu ko nangoon. Mais tey ñaata taxaw amuñu pont, ñaata ñoo taxaw amuñu moyen ak pont, ñaata du jeex ak frein yi. Am na ñoo xam ne actuellement am na boo xam ne mi ngi ko pënt, problème mu frein moo ko fa téye, te loolu seen bis moo ko war a defar. Oto yi amuñu sax un an daal di commencé am ay problème, un an dawuñu ko am ay problème. Waaye léegi nag loolu su ko état defee, man day wax dëgg Yàlla, président de la République bi nga xam ne moo fi jógee muy Macky Sall, avant muy dem recevoir na man ak Jim Ndiaye général. Bi ñu recevoir ñu wàllu ñu affaire camion yi, moom ci boppam moo taxaw mu ni li may wax nii devant le ministre Cheikh Kanté mi ngi toog ak Khadim Samb, mu ni oto yi xam naa du ngeen mën a dem, mais dinaa wàññi 1 milliard bi. Mais boobu mu ngi ci préparé pour dem. Diggante bi xam naa jotu ko fee waaye def bindul kayit, mais moom ci làmmiñam mun day wàññi oto yi. Kon ñuy ñaan Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu dimbali askanam ak le premier ministre Ousmane Sonko, parce que ñoom dimbali yaakaar naa seen askan bi yéene bi président Macky Sall amoon, defe naa yéene bi ko raw ñoom moom lañu am ci Sénégalais yi. Parce que li tax Sénégalais yi wote leen 54% mooy dañoo am ñoom yaakaar. Kon yaakaar naa bépp ku ñëw tey muy soxna Aïda Mbodj mi nga xam tey wax dëgg Yàlla ku ne xam na ni vraiment yàgg nañoo moom ci Sénégal, mais xamuñu ko woon ci jëf yi xam ne mi ngi am. Moo tax man nag bind naa ko lettre, Deux fois, mais tontuwuma.
Moom Aïda Mbodj.
Moom Aïda Mbodj, bind naa ko lettre deux fois.
Njiital DER.
Même le premier ministre Ousmane Sonko, dañ ko bind lettre, ñu koy félicité, moom tam mu bindaal lettre ministre de la pêche ne ko na ko toppatoo. Mais loolu tam vraiment ba léegi amul, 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 amul.
Waaw, parce que man ci document, ci information, bu ngeen ko bindee lettre, moom premier ministre.
Dafa tontu.
Ne dina ko sant ministre de la pêche mu lijjanti ko, ànd ko ak DER.
De la Ok.
Fu yëf yi toll?
Loolu nag ba léegi, wax dëgg Yàlla, ministère bi, ñun chaque jour ñu ngi koy soññ, mais ministère bi moom gisuñu jéego bu mu ci def. Waxtaan wax dëgg Yàlla.
Ki nga ne dañ koo jàpp ci yéen, luñ ko jàppee?
Non, kooku dañ ko woo rek ni ko kaay ni wuy si, ñu ni otoom dafa musta versé, ñu otoom musta versé, mu war na fay xaw ma 10 millions lan. Finalement daal 5 millions la mbokk yi mu dajale, parce que dañ ko arrêté gendarmerie bu Kër Massar. Defeere ko mu ñëw Pikine, mbokk yi mujj dajalaat am 5 millions. Mais xam nga tey mbokkam yooyu am na 5 millions, mais am na keneen ku ñuy jàpp, mbokk yi dañu am 5 millions, kooku fa la jëm? Kaso la jëm. Kon loolu moo tax ñuy teel a yëglu di wax le président ak premier ministre ñu jàppale ñu ak Aïda Mbodj mu dimbali Sénégalais. Sinon mareyeurs yi ak pêcheurs yëpp ci kaso bi lañ jëm, parce que pêcheurs itam dañoo am ci gaal yi, dafa am ay gaal yu leen joxoon, te gaal yooyu itam benn affaire da ci am, mooy gaal yi dañ leen koo jox ba pare war ko accompagner ak xaalis pour nga war a jënd mbaal ak yooyu. Mais xaalis boobu ñoom jot ñu koo jot, parce que man démb rek am na ku nekk fu njuñ mu ngi may woo, mun ma sama gaal kese lañ ma joxoon, xaalis bi jot ma koo jot. Te ñoom léegi bi mu laajeeti xaalis bi, dañ ko léegi xaalis bi échéance yi commencé na, dañ la koy dagg ay échéance. Waaye léegi gaal gi amul matériel, amul dara, yow nan ngay def? Te ñun leen da ngeen di fay, ñu ngi leen di convoqué ñoom. Muy loo xam ne tey Sénégalais yëpp da leen a jaaxal. Moo tax mareyeurs yi ak pêcheurs yi ak transformatrices yi dañu woote ndaje mu mag marché central au poisson mercredi 10 heures, pour ñu vraiment ñu def benn lancement boo xam ne lancer le président de la République ak premier ministre ak ministre de la pêche kan ñun lii ñu ñuy teg vraiment du mën a dem.
Ci sa biir wax ne nga ma jëm ngeen a jokkoo ak Aïda Mbodj.
Waaye Aïda Mbodj moom bind naa ko, man côté bu ne jaar naa ko fa. Muy ay xaritam, ay am di jaam fu ne jëm nañ, mais ba léegi man mun ma ko gis.
Léegi
Te man vraiment bi mu ñëwee ci DER bi rek, man dama liggéey ak DER liggéey boo am solo, parce que def naa formation 2015 personnes boo xam ne 2020 laa def cérémonie fii Grand Théâtre. Ñoom DER ci lañ joxewaale seen i gaal, joxewaale seen i ay oto, formé xale yi, 3FPT financé ñu muy 2015 personnes. Ñu defaat deuxième formation 900 personnes boo xam ne xale yi jot nañ seen ay diplôme ba pare. Donc dossier boo ñëwee fekk ni liggéey ko, te yow nga ñëw bëgg a jàppale sa réew, vraiment war ngaa mën a ko waxtaan ak moom. Mais muy moom, muy kii xam ne moom lañ jox 3FPT, moom tam bind naa ko, mais ba léegi recevoir uma. Vraiment muy loo xam ne dama dégg am wax bu Ousmane Sonko wax, day wax bu nekk dëgg, mooy def ni vraiment directeurs yi ak ministres yi doxuñu. Te dëgg la, man damay bind, mais da ngay bind ba sonn, kenn la tontu. Tey le premier ministre Ousmane Sonko boo ko bindee léegi, su ginnaaw suba nga jot sa tontu.
Ah mais non, structure yi bokkuñu.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye boo ko bindee léegi nga jot sa tontu. Mais pourquoi léegi ministre yi ak directeur duñu tontu nit ñi?
Non, dooguma la, président ak premier ministre, structure yi bokkul, parce que am na ñu leen di tontul. Mais boo jëlee structure bu mel ne DER, nga bind ko, sa morom bind ko, keneen ak bind ko, man layalu ma leen nag parce que xaw ma lu fa xew. Mais quand même réponse bi mën naa yéex. Yéen kay def ngeen seen warugar, mooy bind ngeen.
Ma ne Aïda Mbodj ñaari lettre bind naa ko. Ñaari lettre bind naa ko, mais musuma Président bind nañ ko.
Bind ngeen président?
Bind na tey rek ci mujj, jox naa président lettre, jox premier ministre lettre boo xam ni organisation yëpp a ci ànd, muy man, muy Djiby Ndiaye général, muy ñëw Mamadou Sow ak délégué yeeg yëpp, ñun ñoo ci ànd ak président Pape Ibrahima Diaw bi jiite ENAMS. Ñun ñëpp ñoo ci ànd, ñu bind ko premier ministre, bind président, bind ministre de la justice. Parce que li tax ñu bind ministre de la justice mooy que arrestation yi commencé am.
Dossier yi fa lay mujj.
Ñun moo ñu jaaxal.
Effectivement.
Ñun moo ñu jaaxal. Ma bëggoon nag aussi tamit justice bi ñu bàyyi xel bu baax ci aussi sénégalais yi. Parce que yaakaar naa daal man bu fekkee ne jox ñu la xaalis, lu may camion lañ la jox, nga dem dem mënoo dem ak sa camion, jaayoo camion, camion baa ngi taxaw, benn dafa paan wa ilaa amooloo liggéey, mi ngi taxaw. Man yaakaar naa vraiment loolu, ah, justice war na xoolaat bu baax liggéeyam, koy ñu bañ a bàyyi jàpp xale yi di leen def, jigéen ñi wala xale yi di leen def ci kaso bi.
Léegi lan ngeen bëgg exactement?
Li ñu bëgg mooy ñu toog ñu waxtaan. Man bërki démb dem naa DER, waxtaan naa ak ñoom waxtaan bu yaatu, mais aw mu fa solution, parce que dama leen ni nañu waxtaan, liggéey amut. Ñu wax loo xam ne du xaalis bi ñuy jëlee ci oto yi, mais xaalis boo xam ne ñun xëy na nit ki lu fu muy taabal taabal rek jël ko fay la, mais du nekk loo may liggéey, ndax oto yi moom liggéey ñu. Léegi nañu waxtaan, ñu am lu ñu joxe par mois. Avant par mois bi ñu seet lu ñuy joxe. Même du mën a bari, mais ñu seet loo xam ne dañ koy dugal di joxe par mois. Mais ñoom d'accord ak man ci conditions yi nga xam ne wax naa ko. Kon dégg ma xam ne ñoom seen procédure dañ koy continuer, te suñ ko continuer, ah, musiba dina am ci secteur bi, ndax daañu bari ñu téye, te su boobaa suñu njaboot la ñuy téye, njabootu président Macky Sall lañ joxe Diomaye Faye la ñuy téye, téye njabootu Ousmane Sonko premier ministre.
Mais Ànd ngeen ci ne bor moom fay la sant.
Bor fay la sant de.
Donc pare ngeen pour fay.
Dama ne benn dërëm yow man xam doo ko duggaale.
Déet, non Thierno.
Te fayu.
Yegguñu am na xiyam, ñoo ngi fii ci.
Waaw, dama lay wax rek, maanaam pour wax la ñun, xam nga ñun.
Waaw, damaa bëgg ñu xam
xam nga ñun jàngitoo alxuraan lañ jàng, te liñ alxuraan jàngal ci fay bor, xam nañ ko bu baax.
Waaw, léegi nag Waaw, léegi nag xam nga ki lay seetaan, pour mu leer ci boppam, parce que réew mi daan naqaree waxee.
kon bor moom fay rek.
Ñu bëggoon a xam yéen da ngeen a bëgg ñu baal leen camion yi wala ndax da ngeen a bëgg.
Déedéet.
Ngeen ñu fayloo leen ko, mais ci anam woyof ci yéen.
Wax kay, loolu lañ soxla.
Mais pare ngeen pour fay.
Pare nañ pour fay.
Ok.
Anamin bu oyof lañ wax, mais baal ñu ko di loolu waxuñu ko, dañoo wax ñu wàññil ñu, ñu mën di fay ci lu oyof te duñu gaañ, parce que liggéey amul fi ne nii. Booy fayet say pexe bopp ngay fay, mais du ci camion moom fa mu taxaw du fa buusi. Loolu moo tax ñun ñu bëgg ku ñu dimbali vraiment, ñu waxtaan, ñu xool naka lañ koy fayee ba te du dis. Mais procédure bi ñu teg nii moom, bu dee moom la ñu continuer, ñu si bari dañ leen jàpp, te loolu nag moom musiba la ci am réew. Donc ñuy ñaan bu baax président de la République aussi ak premier ministre ñu gën ñu dimbali, ak ministre de la pêche aussi, ñu ngi koy ñaan moom tamit yëf yi mu def ci ay jéego, parce que tam ñu yónnee nañ ko ay lettres. Man rek bind nañ ko ñaari lettre pour ñu waxtaan ak moom, mais moom tam ba léegi wax dëgg yàlla.
Kan?
Suñu muy Fatou Diouf, ministre de la pêche.
Docteur Fatou Diouf.
Docteur Fatou Diouf, wax dëgg yàlla man jox bërki démb rek maa ngi waxtaan ak sama mbokk pêcheur ñu war a ñëw ci journée bi, ñu ma ñoom tam seen ñetti lettre jox nañ ko docteur Fatou Diouf, mais tontuwu leen. Mais nag bëgg naa aussi moom tam acteurs yi muy wax ak ñoom, parce que gis nañ fi benn arrêté boo xam ne tamit bu ñu ko appliqué dem dina metti.
Mooy affaire monofilament yi.
Non, pas monofilament bi, des na beneen arrêté boo xam ne Non, mooy arrêté kii bi, mooy arrêté kii bi, service de pêche bi.
Mooy tonnage.
Waaw, mooy service de pêche, parce que oto yi bu ñu yabee jën ba pare da ngay dagg certificat célébrité.
Ah, Tarification tonnage quoi.
Waaw kay, certificat célébrité boobu. 500 francs lañ daan fay. Mais léegi arrêté bi ñu génn nii, le ministre Cheikh bi Diba moo ko signé ak ministre Fatou Diouf. Vraiment bu ñu ko doon signé war nañoo toog ak acteurs yi waxtaan ak ñoom, parce que lii tey camion bi bu fekkee dafa yeb 10 tonnes léegi da ngay fay 15 000, bu fekkee da ngay dafa yeb 20 tonnes da ngay fay 30 000, bu dee 30 tonnes nga fay 45 000, ci loo xam ni da nga daan fay 1000 francs. Loolu day metti. Beneen bi ci def yemul foofu. Mais bu fekkente ne yow da ngay jëm ci marché rek pour nga jënd fa jën pour sa ndawal kër, su matee yenn qualité poids yi rek da ngay fay 3000 francs.
Ñaata?
3000 francs.
En fait non, bu matee poids
Non, comme 15 tonnes, 15 kilos wala 20 kilos, ça dépend, da ngay fay ci marché bi. Parce que de ticket bi trésor moo koy daggal charge de pêche bi nga fay.
En fait lu ko indi, xam nga Cheikh Diba du xëy rek toog bureau bind tarification. Fatou Diouf aussi.
Mais xam nga loolu mooy
Est-ce que du dafa am texte bu fi nekkoon daawuñu ko jëfee, ñoom ñu ñëw appliquer ko?
Waaw, mais Waaw, xam nga bu fi nekkee tamit, li gën a rafet, gën a jaadu mooy nga woo acteurs yi.
wala en fait fu mu jógee? Waaw, naturel.
Waxtaan ak ñoom ni leen léegi lii kat am na, dañuy def léegi lii.
Naturel.
Mais ñun xam nga lu ñu am, jàkk gis ko muy daw ci réseaux sociaux yi.
Loolu ngeen ci am.
Biñ ko amee bi loolu xewee ci lañ gaaw bind lettre yónnee ko moom ministre bi, mais jusqu'à présent tontuwuñ. Te loolu vraiment ab mbir la moo xam ne bu ñu ko appliqué vraiment loxo
Waaw, dafa mel ni gouvernement bi bari na ci ñoom ay ministres yu tëjule.
Waaw, mais dégg nga, doo mënoo jot kenn, mënoo jot kenn moo waxtaan wax dëgg ci Yàlla. Ah, man de mënu ma jot kenn. Man de fi ne budul premier ministre Ousmane Sonko, soo ko bindee mu tontu. Président Diomaye Diomaye Faye, boo ko bindee mu tontu. Waaye ñi des moom wax dëgg yàlla moom ko ci, ah, man de gisuma ko ma ci bind mu tontu.
Très bien, léegi Thierno
Man bind naa ba sonn, gisuma ko ma ci tontu.
Thierno.
Waaw.
Ci sa biir yi wax dama dégg nga wax ñaari yoon sama mbokki pêcheurs yi, sama mbokki pêcheurs yi. Donc tax na laaj bi xëy na doo ma ci mën a wax li ma soxla yépp, mais danga ma ci tane. Lu tax jën cher ci réew mi?
Waaye li tax jën seer mooy xam nga géej gi dañ ko war a na waxtaane defar ko. Parce que xam nga yàqu-yàqu géej li ci ëpp mën naa ci ñun la. Xam nga dañ doon wax ay bateau ay lii, mais li ci ëpp ci ñun la.
Yéen ñan?
Ñun acteurs pêche.
Acteur de la pêche, ok, d'accord.
Waaw, muy pêcheur, muy mareyeur, muy transformé, ñun ñëpp a yàq. Léegi nag loolu état moo waroon organiser benn conseil présidentiel boo xam ne pêche lay doon, ñu tëju ba bu dee 3 fan ñuy waxante ci ay bët, kenn ku ne laal fa nga fa sa morom nekk. Jëm état jël ay responsabilités ko. Mais bu fekkente ne du ñu daje, du ñu waxtaan tamit, day gën di continuer di dem rek, parce que géej gi moom li koy yàq bari na. Parce que jën bu sew baa ngi ni ñu napp guddi ak bëccëg, mais vraiment ku rey say mbote doo am ay kuy.
Ay kuy ak i ah.
Loolu moo fi nekk. Te loolu moo bari. Géej gaa ngi nii, salte yaa ngi ci biir géej gi, li fi ne ci ay yàqu-yàqu bari na yoo xam si dañ ko war na waxtaan te waxtaane wuñ ko. Loolu lépp nag su amee ci géej, état moo war na woote waxtaan, tëju ak ay acteurs am ñu waxtaan, mais bu dee 3 fan solution dana génn. Mais waxtaan amul, loolu moo tax géej gi day gën di yàqu.
État
Monofilament baa ngi nii indi woon ay coow yu rëy.
Moom laa bëggoon na parce que programme la bu fi état bi yëkkati woon muy monofilament.
Waaw, mais xam nga monofilament
Ginnaaw bi déggaatuñ ci dara. Xëy na comme yaa ngi ci secteur bi du ñàkk nga mën ana
Mais xam nga monofilament bi waaw, jusqu'à présent xam nga monofilament bi dañ cee war a toog waxtaan ak acteurs pêche yi, vraiment ñi nga xam ne ay pêcheurs lañ, parce que àdduna lépp loo fi gis rek waxtaan lay doon, parce que ñi koy napp.
Ak ñi ko dul napp, ku ne am nga ci gis-gis. État nag dafa toog ci diggante bi, diglu leen, kenn ku ne nga wax. Ñu xool li xam ne mooy li ma nekk, ñu teg ko ci taabal ji. Parce que ku ne am na gisin boo gis. Ki ko dul napp nee na day yàq, ki koy napp nee na du yàq. Mais na état ñëw toog, ñu tax waxtaan. Bu ñu waxtaanee trouver solution. Mais waxtaan boobu moo mënut a am ba léegi. Léegi nag loolu tant que amul, problème day gën di am ci secteur de la pêche. Secteur bi daal, mu gudd mu gàtt, vraiment waxtaan moo ci war a am. Mais waxtaan bi ci war a am amu ci. Ñun pêche, ah, man bokk man de wax dëgg Yàlla, man xaw ma, yëguma, damay jekk ba yàgg rek ma dégg ni ñu ngay signé ay convention, ñu ngay def lii. Mais wax dëgg Yàlla ak ñi fi jaaroon de moom, lu ñu mës a def dañuy woo acteur pêche, ñu taxaw, ku ne jox ci sa xalaat. Mais wax dëgg Yàlla, actuellement régime bi ni muy doxee nii moom ci pêche bi, ñun wax dëgg Yàlla amuñ ci benn xam-xam, muy mareyeur bi nag, muy pêcheur yi, ñun amuñ ci benn xam-xam ci ministère bi ak actuellement bi nu muy doxee. Te loolu bokk na ci li nga xam ne vraiment neexuñu. Comme nag buñ bindee ministre bi duñ mën a tontu ci buñ mun ñu koo gisit, xëy na bu ñëwee fi bu ñu waxee dina ko mën a dégg. Mais soxla nañ ko di waxtaan ak moom, soxla nañ ko di ko jox suñu ay xalaat, soxla nañ ko aussi pour que ci jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi am ci suuf mu mën ci jàpp, parce que jëm njabootam lañu, te njaboot gi da nga war di leen diglu, di waxtaan ak ñoom. Mais tey wax dëgg Yàlla suñu message du jàll, suñu bind. Mais di gërëm nag, mais administration moom macha Allah, directeur cabinet yeeg ñoom ñëpp ay liggéeykat lañ ak essai. Mais xam nga ñoom yoruñu kàddu gu mujj te duñ signé. Mais boo woowee léegi secrétaire général da nga ko jot, soo woowee directeur cabinet léegi da nga ko jot, directeur de la pêche, inspecteurs yi, macha Allah, ay liggéeykat lañ. Mais vraiment ñoom yoruñu kàddu gu mujj, kàddu gu mujj gi ministre bi moo ko yor, te ñun mun ñoo am accès ci ministre bi, vraiment mun ñu ko jot. Loolu mooy suñu problème. Ñu bëgg ni Yàlla président de la République ak premier ministre ñu dimbaluñu. En tout cas affaire camion yi encore il faut ma leeralaat ko. Nañ xam ne camion yi du loo xam ne mareyeur yi ñoo ko demandé woon, état bi moo ko yéene woon mareyeur yi pour jàppale leen.
Mais bor la woon quand même.
Mais bor la woon, mais nag daf nekkuloon bor boo xam ne xaalis liquide lañ yëkkat di ko jox mareyeur.
Ah mais ba tey bor la rek, Thierno.
Waaw, d'accord, bor la, waaye nag damay xam nga.
Xam nga jabar ji nga takk ak ji nga
Mais xam nga ñoom plainte yi bind, xam nga lu ñu ci def? Xaalis lañ ci def, defuñ ci oto. Man loolu mooy li ma gën a metti, parce que man dama naa gendarmerie, mais gendarmerie dañoo wax ne yow diw ameel nga ko nang, dalaa lebal nangam ci xaalis.
Est-ce que du loolu moo nekkoon ci clause contrat yi aussi?
Non, nekku ci contrat yi de. Camion frigo lañ ci def. Camion frigo lañ ci def, te ñoom leeraluñ loolu ci, dañoo bind rek lebal naa ko 44 millions, lebal naa ko nangam. Xam nga ne dama ko lebal nangam te fayu rek day mel ni da
Ah, bor la effectivement, day mel ne njublang la.
Dafa ne njublang la.
Jërëjëf.
Te camion la. Léegi nag loolu il faut mu leer.
Jërëjëf Thierno.
En tout cas daal moom ñu ngi lay sant baax. Vraiment di gërëm Futurs Médias. Ndax heure bu ñu ñëwee fii rek suñu jafe-jafe yëpp ñu mën ko fay jàllale. Di sant président bi aussi ak premier ministre am. Vraiment ministre bi tam ñu wax ko mu gën a ubbiwaat ay buntam rek, gën a wax acteur de la pêche yi. Parce que ñun ay njabootal lan te ci secteur bi lañ nekk, ndax secteur bi ku ñëw fi nga ñuy bàyyi, ku dem ku ñëw fi nga ñuy fekk, ku dem fi nga ñuy bàyyi.
Macha Allah.
Ndax ñun moom macha Allah li ñu fi jël, Yàlla Yàlla musal.
Jërëjëf Thierno.
En tout cas ñu ngi lay gërëm, di gërëm suñu directeur, xale bu ndaw, marché central au poisson, Aliou Balde. Vraiment moom tam mi ngi def ay jéego ci marché bi. Loolu il faut ñu signaler ko, mu ñu xam ko, parce que man tam kuy liggéey su ma gisee dama koy wax, parce que vraiment marché bi ñëw na defaraat assainissement bi, di taxaw guddi taxaw ba te lépp lu muy def mu ngi ci saafo ak nit ñi, di waxtaan ak ñoom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm baax.
Yéen bu ngeen soxla micro dañ leen ko war a tàllal.
Jërëjëf.
Parce que bu ngeen xëyoon grève dana njóobee ni daañu bëgg.
Ah, mais nag fa lañ jëm de. Parce que mercredi bi daje bi ñu daje nii, attention de.
Waaye déet Thier.
Attention de, mercredi bi ñu daje nii.
Non, liñ dund ak greffier rek doy na, bu leen ci teg tëj géej gi quand même.
Déet, géej gi dañ koy tëj.
Waa déet, dañ leen koy ñaan.
Ndax lu ñu xam.
Waa d'accord.
Ah, arrestation bu naree continuer.
Ma ne xëy na kilifa yaa ngi lay dégg.
Ah, bu naree continuer dañuy taxaw.
Xëy na kilifa yaa ngi leen dégg. Yaa ngi koy wax sànq, yaa ngi woo président Diomaye, yaa ngi woo Ousmane
Oman, Corée, Mauritanie, Maroc rek la jën di jóge léegi. Sénégal amatul benn jën.
Day na war.
Ban camion ngay dawal dem Maroc di fa yabi? Amoo droit pour yabi Maroc jën.
Xel nangu ko. Jërëjëf Thierno.
Il faut ñu jàppale nañu.
Jërë ngeen jëf yéen ci ànd beeg télévision Futurs Médias, soir d'info la woon. Ci kanam tuuti na ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.